Nga saaga ko. Fu réew mi di baax? Bu yàggu rek, ñun ñëpp gis nañu Sëriñ Moustapha bu baax bii, di suñu doomu sëriñ, di suñu mag, di suñu kilifa bu Cheikh Abdoul Aziz Al Amin, wax yu ñaaw yi jël di ko teg ci dara yoo xam ne dara rafetu ci. Sénégal daal, man da ngay dem ba mujj gi da nga naan teeg maa noppi, waaye boo noppi dem laaj Yàlla laaj la, ndax ñàkk xam ak réer bu metti. Ba ci gis naa image buy daw, Sëriñ Moustapha nekk ca Canada di fa doxal l'islam, di fédéré njaboot bi, di fa liggéeyal diine, di ñibbisi di tàggu kenn ci jarbaatam yi, koo xamante ni magam bu mu bokkal ndey ak baay moo ko jur, di jarbaatam bu jigéen. Mu tàggatoog moom ndeysaan, fóot loxo ndax ñeewante ko, ndax mi ngi bam, mi ngi dem moo di ko fi bàyyi ci sedd ba, ca wér ga, ca lépp, fóot loxoom ndeysaan. Image boobu génn, ñu naan xoolal sëñ ba ngay loxo jigéen. Ñun suñu retard ci jikko yi fii la tollu léegi. Ku nekk rek yaa ngi xool sa morom loo ko mën a taxale, waaye gàcce ngalaama, alhamdulilah, sëñ Moustapha ñun xam nañ ko bu baax. Dëgg la bu ñu fekk ma, waaye maa ngi fàttaliku ndeysaan bi ñuy dem di dellu Fass Touré, 92 la wala daal 90, maam Abdoul Aziz radiyallahu taala ndeysaan ñaanal ñu ba noppi ne maa ngi bëgg ngeen dem tàggu seen pap Abdoul Aziz Al Amin. Amaana nag gën koo fekk, waaye su ko fekkul, Sëriñ Moustapha doomam mi ngi fa di seen mag, ngeen tàggu ko mu ñaanal leen. Boobu mi ngi ñuy jàngal ni rakk day topp mag, day woo mag kilifa. Ci daara lañ ko xam, ci liggéey lañ ko xam, ci tarixa bi lañ ko xam ak jaamu Yàlla. Bu ñame jotaayu dikk du tardé, fu mu fekk, fu ko fekk ci waawan du tardé julli juma, du tardé jàkka ji, du xadara, du wasifa, tabarakallah. Moo tax nit ka nga xam démb, bu jamono doxee ba nit sawar di wax ci moom safaan, jàppal la nga xamoon ci moom démb.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ñun duñu xam ñaar yoon, duñu jàpp ñaar yoon. Bu ñu jàppee jàpp nañu, bu ñu xamee xam nañu, te Yàlla nañu xam lu baax di jàpp lu baax fu ñu toll. Crise yooyu itam bokk na ci Alquran bi mu indi ci nit ñi war a ñeewante, am ñeewante seen biir. Alquran dafa ne mawaddatul insaan lil insaan, da ngeen yërëmante seen biir. Ku ci am ba buurle, gestul ñi amul nga jàppale leen, ndax ñàkk wàññi ko fi. Ndax Yàlla nee na du ma fëgg kër bu ne jox leen dépense, taluma ko, mën naa ko nag, waaye damay joxal nit wala ay gaay ñoom ñu gestu dimbali ma ci sama jaam. Loolu moo tax borom subhaanahu wa taala ci xadiis qudsi muy la yow jaam bi naan ko feebar naa, seet si woo ma, xiif naa, leelu loo ma. Mu ne ko ah, buur bu tedd bi, yow nooy xiife? Yow yaa bind lekk, bind ki koy lekk, yaa bind feebar, bind kiy feebar, yow yooyu benn dal. Mu ne ko sama diw, sama jaam diw feebar na, nga yëg ko te mënoon ca dara te defoo ko. Sama jaam diw xiif na, rafle na, nga mënoon ca dara te defuloo ko. Te jëf yu baax yi ci la ñuy daje suñu borom subhanahu wa taala. Xam nga dajeek Yàlla du dugg bàmmeel rek ñu lem say kayit, déedéet. Nit ki buy dem jàkk ji mi ngi dajeek borom subhanahu wa taala, nga yëg ko nga ñàkk ko yëg. Xëy na jege gi mu la jege ba mu ëpp moo tax doo ko gis, xëy na rëy gi mu rëy ba mu ëpp sa xel sa xalaat moo tax doo ko gis, waaye Yàlla jege na. Sarax bi ngay jël di ko jox miskin bi, di ko teg ci loxoom, yëgal ni yaa ngi koy teg ci loxo Yàlla, kon yaa ngi dajeek Yàlla. Fa man kaana yarju liqaa rabbi falyamal amalan saalihan. Jëf ju baax foo ko defee rek, yëgal ni yaa ngi dajeek sa borom subhanahu wa taala. Bañ a roy nag tubaab yi nga xamante ni ñoom dañuy liggéey, sonn ci àdduna, dajale alal ju bari, bay waaj a dee naan may naa ko sama xaj bi, Yàlla dina ànduma ci, wala may naa ko golo gi nga xamante moom laa yar. Am na ñu koy def, jël compte boo xam ne ay milliards la, may ko xaj wala muus. Yàlla ne man li ma bëgg mooy mawaddatul insaan lil insaan, waaye laa mawaddatul insaan lil xaywaanaat. Dëgg la, ni ñuy yërëm lépp luy dund ci kaw suuf, Waaye nag ay milliards, xam nga ni bàyyi bu soxla ko. Mbokk yi, xam naa ni kàddu yu gàtt lay doon, duñu ko du gudd, waaye daal li ci gën ci saafara crise yooyu mooy dellu ci Yàlla, am yaqin bu wóor ci Borom bi subhaanahu wa taala, beesal suñu liimaan ak suñu ngëm. Sëriñ Ousmane juñu na ko, muy lu am solo lool nag ci jullit, ndax jullit dafa war di beesal ngëmam. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ngëm dafay ràbb wala day wàcc ni balance di wàccee ak di yéeg. Moo tax mooy dee leen beesal seen ngëm, di ko seedaloo Yàlla fu ngeen toll. Li sëñ Babacar wax léegi ni xaw ma woon sànq, waaye léegi daal nee naa ashhadu an laa ilaaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Maa ngi maanaam beesal naa sama liimaan ak sama ngëm, sama lislaam. Lu am solo nit di ko fàttaliku fu mu toll, di ko beesal, ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na jamono ngi ñëw, nit ki dina xëy di jullit, gont di yéeféer. Nit dina gont di jullit, xëy di yéeféer, ndax fitan yi ak nattu yi moo di toll. Te dañu toll fi axiri zaman, ci mujj jamono lañ toll. Ñu yëg ko, ñàkk koo yëg, fitan yi ni mu baree rek, xam nañ lii min alaamati saa. Nee nañu sax as suxra daanaka jeex na, wala mandarga yu ndaw yi nee nañu jeex na. Te nag bu fitna baree, nga mel nga ne da ngay jël, mi ngi mel ne jant bi rek tiim ñu, nga bëgg a jël tame ne da nga koy muur, yaakaar naa du tee mu agsi ci yow. Kon nag fagaru ak faju balaa mbir mi di ëpp loxo, ndax dañu nekk ci këru fitna, waaye ci kër goo xamante bu bari ay tolof tolof la. Yàlla wax na ko ci Alquranul Karim ci ayat yu bari. Bi ci des mooy muñ ak li Yàlla dogal nga nangu ko, ak tamit xool nooy jëflanteeg nattu bi la Yàlla teg, moo xam bu mu mën doon, secteur bu ci volet bu mu mën a doon, nga seet noo ciy génnee ci xereñ, waaye du coow lu bari. Serigne Cheikh nee na def échec ba noppi, Al Maktoum rahmatullahi alayhi wa radiya anhu nee na Yàlla jox la mission, nga def échec ba noppi, fii ci mu nekk nga taxaw fa di wax rek di mbel mbeli, yaa ngi gën a enfoncé sa bopp, yaa ngi dugal sa bopp. Demal ci Yàlla ne ko juum nañu, réer nañu ci yoon ba nga ñu tegoon, jàppal si loxo, delloo ñu ci Yàlla, yërëm na, delloowaat. Waaye di coow rek, coow du indi solution. Bi ci topp mooy, Sëñ Ousmane wax na ko, mooy rafetal sa njort ci Yàlla ak ci jaamu Yàlla yi. Bokk na ci li ñuy dëgëral nit ci mu mën a def face ci lépp loo xamante ni dafay perturber dundam, di ko ña, di ko xañ équilibre. Bokk na ci itam dimbalante ak di taxawante sur le plan social, ñi tuddee ak tadaamun al ijtimaai, cohésion sociale, lu jar a bàyyi xel la, lu yitteel Yàlla itam. L'islam daal indi na ay solution yu baree baree bare ci suñu problème yi nga xamante ni mook jamono ñoo ànd. Waxuma faux problème nag, ndax Serigne Cheikh day wax ne problème Yàlla indi na saafaraam, waaye faux problème nag Yàlla du ci dugg. Sénégal nag am nañ ay problème yu sérieux. Li ci kilifa diine di dox ñu ngi koy dox, li ci état di dox ñu ngi koy dox. Yàlla ko ci Yàlla dimbali, kilifa itam Yàlla dimbali leen ci li ñuy dox ci ay saafara. Waaye bari na nag ay faux problème. Faux problème nag Yàlla wutalu ko solution, ndax yow yaa ko créer sa bopp. Sëñ Ousmane junj na ci wàllu zakat, dëgg la, moo tax mu développé muxaadara bi ba ci kanam, waaye dafa waxtu wee xat tax mu tënk lu bari. Boo gisee zakat bi nga xamante ni Yàlla moo ko farataal, bari na lu muy saafara ci société bu mu mën a doon, waaye ci kaw ñu jox ko ña ko yelloo, ñi Yàlla tudd te ñuy juróom-ñett ci Alquran, su ma jugul sëñ Ousmane lim leen ci Alquran bu ci nekk ca innama sadaqaatu lil fuqara wal masakin ba balaa yi jeex, tabarakallah. Waaye nag li tax mu lim ñi ko war a jariñoo, day bañ ñu dugal ko fu mu ko warul dugal, jox ko koo xamante ni dafa créer société ne dafay wuutu Yàlla ci joxe asaka, te buñ ko ko joxee mu damm ko ci poosam, muy xaakim bi Wala muy cheikhu zawiya bi, wala muy jàkka ji, wala lu mu mën a doon. Yàlla daal nee na daal ñi ñu ko war a joxe la jox, joxal ma leen ko, laajte leen ba ñu identifier leen, ñu jox ko, teg ko ci seen loxo. Dana leen dimbali ci seen su tax bu ngeen bàyyee nit ñi xiif, ñeew amu leen ñeewante ci ñoom, amaan na yërmande Yàlla du wàcc na mu war a wàcc. Moo tax borom alal yi, Yàlla bëgg na lool ñu gestu ñi néew doole, taxaw leen, dimbali leen, jàppale leen ci li leen Yàlla dénk. Suñu wajur Cheikh Hadj Malick Sy Maodo dafay wax tout saa yu yoree dara, ndeysaan, di ko joxe, da ngay gis ni lu mu yor day yàkkam di joxe ko. Boo ne ko: "Ah, tey nga bàyyi loo garde yow sa poche," mu ne: "Ëpp naa def." Wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafina fii. Yàlla nee na alal ji nga xamante ni nit dafa ñëw yaakaar la jox la ko ndax ñeewante la, wala ngay sëriñam, wala ci mbaax rek lu tax mu jox la ko, sopp la. Nee na lam la jox, boo ko mënee xaaj jox ku mel ni yow te yorul, moo ma gënal man Yàlla. Wa aatuhum min maalillahi alladi aataakum. Yàlla nee na alal yi ñu la dénk, maa ko moom de. Même bi nga liggéey sax, nee na maa la may kàttan nga liggéey ko, xelu nga liggéey ko ba mën ko dajale. Nee na bañu ma ci nga comp nag, joxal ma ci sama fuqaraa yi ak sama masaakin yi. Te bari na nag miskin bu la romb wala faqir bu la romb yëpp sol basin, sol koppati te yorul dara. Lil fuqaraa alladina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ard yaxsabuhum aljahilu agniya, waaye nag min ataafuf. Am na ñoo xamante dañu gore, dañu diñ, du ñu laaj mukk. Boo deful ndànk sax doo leen xam ne, boo deful ndànk sax doo leen xam ne di nga jullee nit jàkka ji, ngeen dem di sàppe, mu sañ se lool, xeeñ lu neex, nga naan kii de moom day tabaarakallah, fekk wallahi lu mu yore këram, lu mu joxe këram am ko. Moo tax li ma Cheikh Hadji Malick Maodo daan wax naan ma fu ñu ma njortee ci lu baax, Yàlla naa ko def, ñaanal ma ko. Nit war nay njort di def lu baax donte laaj na. Tabaarakallah, muy lu am solo lool. Al infaq am na solo trop, te Yàlla bëgg na ko itam, sopp na ko. Moo tax nitu Yàlla ba bañ ko laajee ne ko: "Alal ji nga yor, ko moom?" Dafa ne: "Lillahi, lillahi fi yadi." Yàllaa ko moom bi teg ko sama loxo, waaye nag di seet nu ma ciy def. Mbokk yi, duñu tëj suñu kàddu te duñu wax ci hadihi zahira al mustalana al qabiha bi nga xamante ni moo xew ci àdduna, xew ci jamono, waaye suñu raw si suñu gox bi, muy mbirum góor jigéen. Mbokk yi, nit kenn du bañ nit ak jëmmam, waaye jëfi nit la ñuy, jëf ju ñaaw la ñuy bañ ci nit. L'islam nag ubbi na ko, ubbi nay buntam. Yàlla sax lay wax, ubbi nay buntam ci képp ku jàdd yoon, teguloo ci yoon. Yàlla nee na: "Ñëwal nga baalu ma, jéggalu ma, tuub, ma récupéré la balaa muy sori." Waaye neen nag boo saxee ci daf israar, di nuur ci lu bon ba sori ci, ba àgg fenn fa, ba dee ñëw, ba nga toog ci xarle, ah, foofu nag récupéré dootul yomb. Mu mel ne Firawna la ko dal rek diggante ak Seydina Moussa. Weddi, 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 ànd ak kattan ba doole ji, dem ba dara sasul lu dul mu lab ca géej gi. Comme tegul woon bëtam ci Yàlla, li mu tegoon ci bëtam mooy dooleem ji ak nguuram gi ak gawar gi ak tabaarakallah kàccooram ak sañ-sañam. Ba muy lab, au lieu mu woo Yàlla, Moussa la woo, naan ko: "Moussa, xettali ma, Moussa, xettali ma." Te Moussa du xettali, Yàlla xettali. Am na téere yu wax ni Borom bi subhanahu wa taala, comme dana wax ak Seydina Moussa alayhi salaatu wasalaam ci li ñu bind. Xam nga téere yi nag dañuy bind nettal lu bari, waaye àdduna dafa yàgg. Am na loo xamante ni lu wér la, am na loo xamante ni gisuma daal lu gën a wér Alquran karim, tax moom la ñu Yàlla. Waaye li ñu des nii yëpp nag, ah, dañ ciy wéttalante rek, waaye di ko lii di rafet njort ci ni am na ba kere ñu gis lu ko wedd. Waaye nee nañu Firawna ba muy woo Moussa di ko tàllal loxo pour mu xettali ko, woo na ko 70 yoon. Borom bi subhanahu wa taala nee na Moussa, gis nga Firawna de, woo na la 70 yoon pour nga dimbali ko, te man kat su ma woowoon benn yoon rek ma xettali ko. Moo tax tuub du wees.
Waaye mbokk yi, li xew ci Sénégal ñu koy tas ci réseau yi te muy alliwaat, ñaaw na trop. Ah, képp koo xamante ni da nga feebar, feebaru xol wala feebaru ruux, médecin bi ni muy fajee tànk buy metti wala bopp buy metti wala jàngoor bu mu mën a doon, noonu nii la am ay nitu Yàlla yu baax yoo xamante noonu la ñuy fajee feebaru ruux. Te seen guide ca faj yooyu wala seen ay ordonnance mooy Alxuraanul Karim. Lu mu dul faj amul. Te nag mbokk yi, xanaa nag lu ñu noppi noppi ci li xew, luñ ci maandu maandu te duma ci wax, waaye bu xasee ba jëm kaw nag, xanaa nga sañ nag wax ak ña ko seqal ci jamono, wala dañuy xaar naan nañ ko nëpp nëppal, nañu maslaa, nañu nangam, ba borom bi subhaanahu wa taala def na mu defoon xaw mu lu jël Sénégal dëpp ko. Ñun ñooy choisir waxal Yàlla li mu bëgg, dimbale ko ci jaam yi, wala ñu croiser les bras. Bu ëllëgee bu ñuy sanctionné, ñu bokk sanction bi ñëpp, wala iyaazu billah. Ndax su boobaa li ñu naan responsabilité partagée mooy am. Sayyiduna Lut alayhi salaatu wasalaam gaar na ko, ay malaaka seet si ko, ndeysaan am ci waa dëkkam yu Yàlla nattoo jikko ko ñëw ne dañuy sàkku malaaka yi, ndax dañu indaale jëm góor, ay góor ñëw dañ leen sàkku. Lut, Sayyiduna Lut jaaxle nan: déet waaye bu leen def lii, dimbal leen ma, waaye suturaal leen ma, waaye suturaal, waaye bu leen. Ñu ne ko déedéet mukk, ñoom lañu soxla. Ndeysaan malaaka yi wax ak Sayyiduna Lut ne ko déedéet, ñoom mënuñoo ak si ñun, ndax duñu ay nit comme ñoom, dañu jël jëmmu nit rek pour ñëw ci yow, mission bi ñuy dox ak Seydina Ibrahima, waaye ay malaaka lañu. Te Seydina Lut dem na ba naan leen: bu ngeen bëggee sax samay doom yu jigéen ngi nii, ndax jaaxle ndeysaan, ñu bëgg ko toroxal ci ay kanamu kanam. Loolu yëpp xew na ci àdduna. Àdduna lu fi xew rek xewoon na, lu fi xew rek xewoon na. Moo tax borom bi ne si wax ci suuratul Araaf: innakum la ta'tuuna rijala shahwatan min duni nisa. Yàllaay wax de, Yàlla nee na ndax da ngeen fii bàyyi couple bi ma tànn, góor ak jigéen, ma tànn ko, yéen ngeen bàyyi fi couple bi dem di créer beneen couple boo xamante ne man ànduma ci. Waxat ci beneen aaya yi ba tey: atatuuna dukraana min alaalamin wa tadaruuna ma xalaqa lakum rabbukum min azwajikum bal antum qawmun aadun. Yéen a mën a tooñ. Li ma tànn, tànn leen jabar muy jigéen, ni ma ko bindee, ni mu taaroo, muy sa wettal yow góor, di la jural njaboot, ngay kontaan, dégg papa doom juddu na, ba mu yàgg nga dégg maam, sa xol di bëgg, nga bàyyi ko fi ne da ngay def sa fan. Bal antum qawmun aadun. Yéen a mën a tooñ, yéen a mën a jàpp yoon. Mbokk yi, nañu ñaanal ci Sénégal, nañu ñaanal ci Sénégal. Ñun amuñu dëgg la, suñu Ousmane wax na ko, laïcité moo fiy dox, ndax suñu constitution looloo ci nekk. Kenn yorul jaasi l'islam tey pour dog baat wala dog loxo, kenn sañu ko, ndax boo ko defoon léegi yoon dab la àtte la, ndax kenn reyloo dina la, kenn reyloowu la, kenn dogloowu la loxo. Waaye nag balaa ñuy àgg ci sanction bi nga xamante ni Yàlla koy wàccee, nañu dellu ginnaaw, nañu tuub. Te itam bu kenn xoolee sa morom ni yaa ko gën wala yaay jullit mooy yéeféer, ba ci ki def lu ñaaw, def lu bon, bul ko xas, bul ko yëcc, dabaatal ko, woo ko wax. Yéen sax li tax mission metti, gën a metti yonent yépp, mooy dafa ñëwoon pour tabax jikko. Am na ñu daan mooy Yàlla ci jamono, am ay jikko, waaye mu téye leen, jàpp leen rek, di wax rek, di waar rek, di wax rek. Saa yu jullee fajar ba nopp, dafay tasbihaatam, jàkkaarloo saxaaba yi ca xara kanam bu sell bu leer, di waar, di waxtaan ak ñoom, di waxtaan ak ñoom, ba nga gis am ñoo xam dañuy rocceeku ñëw ne ko tuub naa yor soo. Defar jikko dafa metti, waaye nag ñi nekk société bi te seen jikko rafetul wala dañu amee jàngoro bu mën a doon, ñun gënuñu, ñun ñu koy wax gënuñu kenn, tanewuñu kenn, dañuy waxtaan ci suñu biir, di ko teg nag ci téere Yàlla bi nga xamante ni moom la def suñu diggante, Ak ñi ñu ko seqal, ku ci nekk rek dañ la tàllal loxo nga daw dellu si, ndax Yàlla neen am na fu ma di toll, damay tàqale ñi baax ak ñi bon. Dëgg la, Alquran dañuy wax wamtaazul yawma ayyuhal mujrimuun. Yàlla fii la koy tàmbale. Li yamiza Allahu xabiisa min at-tayyib, Yàlla fii la koy tàmbale. Balaa muy gën a fes nag mooy laaye jam wax bismillahi rahmaani rahim. Su ma juma sama am na benn kàng bu fi nekk muy Oustaz Ngaye. Wa ida waqaa al qawl alayhim axrajna lahum daabatan fi ard min al ard tukallimuhum anna annaasa kaanu bi ayatina laa yuqinuun. Daaba jooju bu génnee ci mujjug jamono, jullit bu mu romb wala nee nañu lu mu romb dana boo gëmee Yàlla jullit mu tàppe sa jë loo xamante ni dañ lay marqué, xam ni yow mi ci jullit nga bokk. Kuy nekk ci safaan ba mu laal sa kanam loo xamante ni day jur ko, mu xam ni kaafir anta kaafirun billah, wala nga nekkoon ci la neex. Mbokk yi, nañu ñaan ci suñu réew mi, nañu ñaan ci Sénégal, nañu ñaan ci àdduna bi. L'heure est grave, mbir yi, affaire mbir yi doy na waar. Ñu ngi tëdd di nelaw di dem ci jàkk ji, waaye nañ ci boole di ñaan Yàlla mu suturaal ñu. Yàlla nañu Yàlla suturaal, Yàlla bu ñu meram bett. Bu ñu bettee dootuñu ko tal, te su boobaa day fekk tuub weesu na. Ñu ngi tuub di jéggalu lépp loo xamante ni def nañ ko te xam ko te tey ko, ak li ñu teyul ak lu keneen def sax, ñu koy jéggalu Borom subhanahu wa taala. Tabaarakallah, wax jaa ngi gudd te bëgguñu woon mu gudd, waaye ñu ngi jottali bu baax nuyoo Cheikh Hadj Malick Maodo. Ñu ngi leen di ziyaara bu baax, di ndokkeel daayira bi, di ndokkeel kilifa yi fi nekk yëpp, di nuyu suñu mam Idrissa Seck, di ko ziyaara, di sàkku ci moom ñaan, di yóbbante nuyoo ci Baye Habib Bousso. Démb rek wala tey boobu Mouhamadul Habib, Mouhamadul Mansour doomam woo na ma di wax ni dafa am ngant moo tax ñëwul, moom itam mu yebal ko ci beneen conférence ci Poul, moo tax ak siwul. Di leen jottali nuyoo sëriñ Babacar Sy Mouhamadul Habib, suñu wayjur, dafa nekk ci tukki, daaw ñoo fi bokkoon nekk, waaye ren mu am ngant nekk bitim réew, ñëwul, nekk ci mission bu mel ni ci biir ñu nekk moo tax, waaye mi jotal ndokkaleem bu baax a baax a baax ak ziyaara, di baalu ak di nuyu suñu doomu baay bale di Kan Jàllo, di suñu soppe, di suñu mbokk, ñu bokk ca Fuuta. Waaye nag am na benn way bu ma daan dégg ndeysaan, suñu baay ba daan ko way, Alxaaji Mbasu Ñang, yaakaar naa ne mooy boo yiiroo. Xam naa nag tukulóor yi danañ ma doon ndax dama gàlle, waaye rek ñun ñu bëgg cosaan lañ, ndax nit du bàyyi cosaanam. Waaw, kan ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, te bu baax suñu bàjjan Aminta Jon itam ñu ngi koy nuyu, di nuyu ñi mu àndal ñëpp, tabarakallah, di ziyaara ñëpp. Mbokk yi, kàddu gi gudd na, ñu ngi koy jéggalu wax ji, tabarakallah. Suñu Ousmane moo tax rek ma sànni ci taalif bi, mooy conclusion bi, waaye moom laa bëggoon mu àggale ko ba mu tabarakallah jeex. Hada billahi tawfiq, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.